Yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa salika najisihi jahannam wa kasalika najisi salimin. Déggal Yàlla wax ci malaaka. Yàlla nee na malaaka mu ci ne man Yàlla laa wala ciri Yàlla yor naa ci dara, jahannama laa lay faye, tàbbala sawara, lakk la yow malaaka. Yow nag malaaka Yàlla wax la ci lii ci moom ba noppi nag, kon boo jaamootee malaaka jàpp ne war na laa mën a jariñ wala war na laa mën a lor, kon sam xel nga jëfandikoowul, kon li nga def yaa ko tey. Waaw. Nga jóge ci malaaka nga ñëw ci jinne yi. Jinne yi am na ñoo xam ne jinne la ñuy jaamu, ndaxte daal comme jinne moom bokkul ak doomu aadama, day soppi koog day naaw ak dafa yor mbir yoo xam ne daal doomu aadama mënu ko, kon bootul cëri Yàlla yi def cee yor dara. Ba tax na kon dañoo war a xeetli ko ci moom, des ko war a jaamu. Yàlla ne jinne yi kaay ma wax la seen mbir, walaw kaanu yaalamuuna al ghayba maa labisu fil asaabil muhin. Jinne yi nit ci boppam moo leen doon utiliser di Suleymaan, di leen liggéeyloo, dem ba faatu toog ab diir ca sees ba lu yàgg a yàgg yàgg, jinne yi xamuñu ne faatu na, continuer di liggéey rek. Waaw, ba nga xam ne rek yat wam jëfandikoo woon moo daanu, jinne yi doog a naaw, doog a xam ne Suleymaan faatu na. Yàlla da bu fekkoon dina xam nañ kumpa, mbugal mu metti moomu leen Suleymaan nekk la woon, kon duñ ca nekk. Koo xam ne nag mënta lijjanti boppam, xamul luy xew ba mën a lijjanti boppam, kooku ko wér say mbir di ko ko lijjantiloo, kooku yow yaa nekk ci dof. Waaw, jinne yi sax ñoo ko wax seen bopp, innahu kaana rijalun min al ins yausuuna bi rijalin min al jinni waaye fasaaduhum rahaqan rek. Jinne yi nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo dof ba nun la ñuy jéem a musloo, nun la ñuy jàpp ne mën na leen a xetli, waaye nee na noonu ku nu xetli ko dañ lay dolli tiitaange, dañ lay dolli ak jaaxle. Bay boo nga seet ko ci kër goo dem gis ñu samp fay xamb, gis ñuy ndëpp, foo leen fekk ñoo gën a bari dof, ñoo gën a bari laago, ñoo gën a bari lépp. Waaw, ndax jinne yi ku leen xetli ko ñu gën laa dof loo. Waaw, waaw, waaw. Kër goo dem fekk fa xamb rek da nga fa gis kuy daanu, ku yore rab. Waaw, da nga fa gisub dof, te dañ ko doon jéem a neexal, waaye nee na ñun ku ñu xetli ko fasaaduhum rahaqan, nun dañ day dolli tiitaange. Kon jinne yi kon ku amul xel doo xetli ko ci ñoom. Jinne yooyu itam soo ci jógee nga ñëw ne kon ñëw ci jibar yi, kon jibar yi ñoom jinne yooyu seen sëriñ, ndax yuallimuuna naasa sihra la Yàlla wax, saytaane yi, walakinna sayatina kafaru yuallimuuna naasa sihra. Jinne yi nga xam ne ay marada la, dañoo féttéerlu, nanguwu ñoo jaar ci seen santaane borom, ñooy jàngal nit ñi mel na ñoom, dëppoog ñoom ci ay mbir, di leen jàngal ak njibar gu ñuy jéem a naxi nit ñi. Kon ku gëm jibar itam na la leer na da ngaa dof, ndax Yàlla nee na wa ma hum bi darrina bihi min ahadin yataallamuuna maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji, waaye wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi isnillah. Yàlla nee na man jinne yi mën nañ leen a jàngal loo xam ne mën nañ cee jibar ba di tàqale diggante nit ak jabaram, di jële nit ci palaasam, di lor nit, waaye nee na seen lor jooju jëpp mënta am ci lu dul ndigalul Yàlla. Kon kay demal xaar leen fa Yàlla. Wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi isnillah. Kon kay demal wéeru fa Yàlla yow, kon kenn du la lor. Waaw, kon itam kon pas-pasu jinne, kon ku amum xel kon doo gëm jinne, doo gëm malaaka, jàpp ne war nañ laa mën a jariñ, war nañ laa mën a lor, bay def bokkaale ci ñoom. Léegi nga jàll si ci yonent yi ne waaw, kon yonent yi ñoom xanaa kon gannaaw Yàlla da leen a tànn, Jibril di ñëw ci ñoom di leen wax yu, ñooñu kon am nañ cër ci nguurug Yàlla gi, cër boo xam ne bootul ku leen jaamu bokkaale ak ñoom, boo demee fa Yàlla danañ la mënal dara. Yàlla ne la kaay ma wax leen seen mbir. Yonent yëpp sax jëluñu leen jël, nañ jël rek ulul asmi yi ci gën a mag, nga xam ne ñoom la Yàlla tànnaat ci seen biir, muy Noox ak Ibrahima ak Moussa ak Isa ak Sayyidina Muhammad. Noox wa nooxan isnaada min qablu fastajabna lahu. Noox keroog ba mu jaaxle, bu mënoon a faj soxla kay du woote. Nooxan isnaada min qablu dafa woote, fastajabna lahu fa najjaynaahu wa ahlahu min alkarbi alazim. Man Yàlla maa ko musal moo ko njabootam ca tiis wu metti wam nekkoon. Kooku kon mënta xetli kenn. Moo wax aw nitam ne leen wala aqulu lakum indi xasainullah wala a'lamul xayba wala aqulu inni malak in attabi'u illa ma yuha ilay. Loolu la Noox wax, man yoruma magasin Yàlla, xaw ma kumpa, du ma malaaka, man daal li ma Yàlla wax yu dong laa mën a xam, lu ma wax yu xaw ma ko. Noox ci boppam moo wax li aw nitam. Kon kooku xamul kumpa, kon nee na laa a'lamul xayba la wax. Waaw, dellu waxaat kero ba doom jay lab, bu ma doon a xetli kenn, xanaa ku jàpp ne kooku dana la xetli, balaa laa xetli dana xetli jabaram, xetli doomam, ndax ñoo ñoo ko gën a jege, te jabaram a nga ma sawara, doomam a nga sawara. Kero ba doom jay lab def ne Yàlla sama doom ji sama waa kër la bokk. Yàlla ne ko falaa tasalanni maa laysa laka bi ilmun, bu ma laajati loo xam ne xamoo ko. Waaw, mu ne rabbi inni a'uuzu bika an as'alaka maa laysa li bihi ilmun wa illa taxfir li wa tarhamni akun min alxaasirin. Yàlla maa ngi lay musulu te di la ñaan nga may ma, Yàlla bu ma la ñaanati loo xam ne xaw ma ko, soo ma jéggalul yërëm ma dinaa bokk ci ñu perte ñi. Maanaam doom ji mu doon jéem a defal intervention, te Yàlla ne ko innahu laysa min ahlika innahu amalun xayru saalih, dafa jëf-jëf ju yiw joo xam ne bokkul ak jëf ju ñaaw joo xam ne bokkul ak li nga doon jëf, kon bokkul ci sa ñoñ, bu ma ko laaj. Jabar ja itam noonu, moog Looti ñoom ñaar ñëpp seeni jabar ña nga sawara. Kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanatahuma falam yuxniya anhuma min Allahi shay'an wa qila udxula annaara maa daxilin. Ñaari yonent seeni jabar tabbi sawara. Kooku kay buñ mënoon a defal intervention kenn, buñ mënoon a xettali kenn, danañ xettali seen jabar yooyu. Kon ñooñu boo leen jaamoo, jox leen cëru Yàlla, boobaa ba yaa ko tey, yaa jëfandikoowul sa xel, waaye Yàlla wax na la seen daraja fi mu yem bu wóor. Nga ñëw ci Seydina Ibrahim, bañ ko tàbbalee ca sawara, Yàlla nee na maane yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Man Yàlla maa seral sawara, waaye moom mënu ko woon a seral, bu doon moom dong day lakk ci biir sawara wa ba ñor. Waaw.
Wa araadu bi kaydan fa ja'alnahumul axsarin. Bëggoon nañ koo fexeel, waaye man maa leen def ñu perte, man maa ko musal. Nga gis ba muy jéem a jéggalul baayam, ne baayam ba mu ne baayam yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Bàyyi Yàlla jox na ma ci ak njub loo xam ne joxu la ko, kon damaa bëgg nga topp ma, ma teg la ci yoon wu jub. Yaa abati la taabudi shaytaan inna shaytaana kaana lirrahmani asiya. Bul jaamu seytaane, seytaane dafa moroon boromam. Yaa abati inni axaafu an yamassaka asabun min arrahman fa takuna li shaytaani waliya. Ba bàyyi maa ngi la bañ a yéene lool mbugalum Yàlla di la dal, ngay bokk ci farandooy seytaane di tabbi sawar bu ëllëgee. Waaw, bàyyi ba ne ko wax jur nii maliyan, yow daal bay boo nga sori ma, sa li ngay woote man mënuma ko topp. Ibrahima ne ko sa astaghfiru laka rabbi, gannaaw nangu woo danaa la jéggalul sama borom. Ma da bëgg a jëfandikoo pouvoiru yonentam, bëgg a jéem a sowe baayam. Waaye fu mujj Yàlla nee na wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawidatin waadaha iyah. Jéggalu gam doon jéggalul baayam, lam ko ko digoon rek mënu ko woon a koo ñàkk a def. Waaye falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, génn na ci baayam ba set wecc, bàyyi ko mu dugg sawar. Koo xam ne nag mënta xeetli baayam, koo keneen koo jàpp ne kon boo ko jaamoo wala boo ko xeetli koo moom dana la mën a xeetli, koo kon boobaa yaa jëfandikoo sam xel waaye mënta nekk. Nga ñëw ci Moussa, ba leen Firawna dàqee ba njatamal leen, ñuy bëgg a tabbi ci géej gi, seen gannaaw Firawna fi nekk, seen kanam géej gee fi nekk. Gaañe ne ko inna la mudrakun, ah Moussa nun de danañ ñu dab. Mu ne leen kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Gis nga ci Yàlla rek la dellu, Yàlla laa àndal te dana ma wan fu may jaar. Yàlla nee na fa awxayna ila Musa an idrib bi asaka al bahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin kat tawdil azim. Yàlla maa nee na maa digal Moussa ne ko sa yat waaw sànni ko ci biir géej gi, mu sànni ko mu def ay mbedd mu jaar ci jàll. Kon Moussa jàllalewul boppam, Yàllaa ko jàllale. Nga ñëw ci Isa, ba ko gaañe njattamale bëgg koo rey, bëgg koo sàkkal pexe. Yàlla ne is qaala allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahiruka min allasina kafaru wa jaa'ilu allasina taba'uka fawqa allasina kafaru ila yawmi alqiyama. Yow Isa, man maa lay batalal sa dig, maa lay yëkkati nga ñëw ci man, ma laabal la, musal la ci ñi nga xam dañoo wedd Yàlla naroon la rey. Kon Yàlla moo ko musal, waaye moom itam ba mu jaaxlee musalul boppam. Waxaat ko ne lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah. Yéen kay, yéen ñi jéem a def Isa naan doomi Yàlla waaye wala mbokkum Yàlla, moom ci boppam moom ñemewut a yëkkatiku, ñemewut a teg boppam ci place bu weesu doon jaamub Yàlla. An yakuna abdan lillah, ñemewut a wax benn place bu weesu boobu. Wala al malaikatul muxarrabun, malaayika yi jege Yàlla yi kenn ñemewu faa déclaré benn daraja bu weesu doon jaamub Yàlla. Ndax wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sa yaxsuruhum ilayhi jamia. Képp koo xam ne naw nga sa cër bu la Yàlla jox ba tax nga jéem a yëkkatiku, nangoo jéem a génn kaadaru ak njaam, jéem a jàpp ne cëri Yàlla yor nga ci dara, Yàlla nee na dinaa la andi fi man, pang la rek la la fay la, tàbbal la fa nga yeyoo. Nga ñëw nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu nag nga xam ne kon jullit ñi dañ naan ah ñooñu ñëpp daal ay yonent lañ, waaye nag kii nga xam ne mooy ngën ci mbindeef, mooy sangu mbindeef yi nag, xanaa kon kooku moom ku ko jaamu wala nga jox ko ci cëri Yàlla yi dara, loolu moom war naa mën a nekk, war ngaa mën a sowe. Ba tax na fi mu ne ñu bari mënuñoo dégg boo buñ la woon bu soobee Yàlla ak yonent bi, boo ne leen bu ci teg yonent bi dañuy jàpp ne yow yaa xamul yonent bi, yaa ko fonkul, waaye loolu moom lu ñu war a wax la. Te fekk na loolu sañuñu koo wax ndax amuñu ca ndigal, ndax Yàlla daf ne wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa. Ab yonent bu ma yebal damaa yebal la ñu topp ko, waaye nag illa bi isnillah, bi isnillah rek lañ koy toppee. Yonent soo koy topp ci ndigalul Yàlla nga koy teg, waaye doo ko teg ci sa xër ak ci sa bànneex ak nim la neexe. Bi yow mi ne bu soobee Yàlla ak yonent bi, ak yonent bi jooju nga ci rek, ndax teg nga ko ci ndigalul Yàlla wala tegoo ko ci. Te Yàlla dane woon wala taqulanna inni fa'ilun li zalika xadan illa an yasha allah, illa an yasha allah dong la waxoon, bu soobee Yàlla képp. Kon yonent boobu mu ne ko yow waxal ne laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastaksartu min al-khayri wa ma massaniya suu in ana illa nasirun wa bashirun li qawmin yu'minun. Waxal gaa ñi la bëgg a jàppe, bëgg laa jox ci sama cër yi dara, nee leen yoruma njariñ, yoruma lor. Te loolu li ci preuve mooy su ma yoroon njariñ mbaa ma yor lor kon wala ma xam kumpa, kon du ma jeel dara ci àdduna. Te yonent bi ñàkk gi mu dëkkee woon kenn ku ne xam ne ko coono yi mu daan daj. Te itam dara lu metti kon ci àdduna waruma laal, gannaaw xam naa kumpa, yor naa ci cëri Yàlla yi dara. Te yonent bi da daan xare ñu di ko gañe, daf daan feebar, yooyu yëpp daf ko daan gaar. Kon li muy tekki mooy xamul woon kumpa, yorul woon ci cëri Yàlla yi dara. Kumpa gi lu mu ca xam mooy lu muy lu ko ca Yàlla xamal, lu ko ca Yàlla xamal rek lay xam, lu mu ca xamal, lu mu ko ca xamal du ko xam. Waxaat ko ca xareb Badar, ca xareb Uhud, ba ko yëfar ya gaañee ba damm bëñam, ba muy bëgg a tàng nag, bëgg a jëfandikoo pouvoiru cërub Yàlla bi nga xam ne nag moom la am ci Yàlla, bëgg a tàng comme li ñenn ñi def, buñ tàngee rek dama lay alag wala dama lay def lii ki la. Mu yonent Yàlla dal di ne nag nit ñi nga xam ne dañoo damm seen bëñu yonent def ko lu mel nii, ñooñu alkandek toskare dong moo war a wàcc ci seen kaw. Yàlla ne ko ah yaa ngi bëgg a dugg ci nag domaine bu dul sa domaine de, laysa laka min al amri shay an yatuuba alayhim aw yu'asibahum fa innahum zalimun.
Ñooñu man lañ tooñ, bu ma leen dee jéggal ak bu ma leen dee mbugal loolu sa yoon nekku ci, du ma ci diisoog yow, doo ma ci jox ndigal man Yàlla. Waaw waaw. Loolu kon xam ngeen ne bu ko Yàlla day wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak fi mu ko teg, kon meneen mbindeef mum mën a doon taxul ñuy wax. Waaw. Foofa pouvoiru baatin la bëggoon a jëfandikoo, am na foo xam ne pouvoiru saayir bi la bëggoon a jëfandikoo, nekk gi mu nekk chef d'état, te loolu mooy ci xare Badar ba ñu jàppee prison yi andi leen, mu woo saaba yi laaj leen ci seen xalaat, ñii ne nañ leen laaj alal ñu dem, ñii ne nañ leen rey, ku mel ne Seydina Omar ne kenn ku ne nañ ko jox mbokkam mu rey ko, ñii ne nañ leen jéggal rek suñuy mbokk lañ, ko mel ne Aboubacar. Yonente bi nag tànn xalaat bi ci gën a digg doomu mooy nañ leen laaj alal. Bi mu neen lañ leen laaj alal nag bëgg a wut alal ci seen kaw, mais Yàlla dafa daal di wàcc ne ko wa ma kaana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yusqina fil ard turiduuna arada dunya wallahu yuridu al axira wallahu asisun hakim. Te nag lawla kitabun min Allahi sabaqa la massakum fi ma axastum asabun azim. Yow yonente bi doo sañ li ma la liggéeyloo noppeegoo ci ngay laaj alal ak di fayu xaalis, mel na ngëm Yàlla gi da nga koy jënde xaalis, ne ku fay xaalis rek ñu bàyyi la nga dem. Kon day mujj yéefar bu ñu jàppati boo fayee xaalis rek dem sa yoon. Kon mbir mi day mujj doon bi mbirum xaalis. Mu ne ko nag daganul ci ab yonent muy téye ay prison di leen laaj alal li feek notul kaw suuf si ba yilif ko ba santaane bi Yàlla taxaw ci kaw suuf. Ne ko nag yéen da ngeen a bëgg mbirum àdduna, xeex bi ma leen di xeexloo ak jihaad bi intérêt àdduna ngeen ci bëgg, turiiduuna arada dunya. Te nag wallahu yuridul axira, Yàlla moom li mu leen di liggéeyloo añ ba yawmal xiyaam la leen koy jox. Te nag bu fekkonte ne du lam digoon ne du wàcce mbugal fii lu mooy mbugal ma yawmal xiyaam la koy xaare, bu lu woon loolu kon alal jii ngeen laaj gaa yi dana leen ci teg mbugal moo xam ne mu mett la. Aaya boobu bi mu wàccee yonent bi dafa jooy ne mbugal mi bu wàccoon Omar ibn Xattaab dong moo ci mucc, ndax moom moo waxoon ne nañ leen rey te buñu leen laaj alal. Kon nag comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la Yàlla jële ci moom pouvoiru baatin, di jële ci moom pouvoiru saayir, kon léegi kon pouvoir bu baatin ak bu saayir lépp ci Yàlla la nekk, waaye warta mën a rëy fi sa bët ba nga jàpp ne war nañ ko mën a jàmm. Léegi nga ñëw ci pouvoiru tëral ci diina ci dara, maanaam tëral législation loo xam ne da nga koy tëral nit ñi ñu di ko doxal, wala nga jéem a soppi ab atte bu amoon. Dañuy jekki-jekki rek ne am na atte sàngam, dañuy daje barab sàngam, wëlbati ko jox ko beneen caractère. Loolu kenn sañu ko ci diine l'islam, kenn sañu ko ci pouvoiru Yàlla. Moom la ne ko waxal ne xul maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabiu illa ma yuha ilayya. Diine ji sënuma ci soppi dara ci sama xalaatu bopp, li ma Yàlla wax yu rek loolu lay mën a topp, waaye amul dara loo xam ne mën naa ko ca soppi. Yàlla di ko waxaat ci ne ko sañoo ca yokk dara, ne ko walaw taxawwala alayna ba'd al aqawil la axasna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin te fama minkum min ahadin anhu xaajisin. Yow yonent bi boo bëggoon lu neex nit ñi ba tax nga yokk ci benn baat ci biir diine ji wala nga wàññi ci benn baat, danaa la jàpp ak kattan goo xam ne kattan fa réew ko kaw, te sax danaa yegg ci ba dagg sa boli te doo gis koo xam ne dana dox sama diggante ak yow. Waaw. Waxaat ko ne ko wa in kaadu la yaftinuunaka an allasi awxayna ilayka li taftariya alayna gayra wa isan lattaxasuuka xalilan walaw la an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan. Soo ko defoon isan la asaqnaaka di'fa alxayaat wa di'fa almamat te summa la tajidu laka alayna nasira. Yow yonente bi gaañu doon nañ la bëgg a fitnaal ba nga bëgg leen a fekk si, bëgg am ci diina ji loo ci nëbbu wala loo ci dolli ngir dëppale ko seeni bànneex. Ay boo ko defoon, neen soo ko defoon sax gaa yi def la xarit ñoom, wa isan la taxasuuka xalilan. Fi nit ñi loolu lañ lay wax, yow da ngay woyofal sa diina ji nag ñu déem a ànd ak yow, maanaam da nga koy bàyyi yu bare bare bari, du ma jox loxo jigéen ak du ma naan sàngara ak du ma dem fu ñuy karteek, yooyu yëpp soo ko bàyyee daal mën nañ laa intégré ci suñ biir nag, sa diina ji dafa dangoon. Loolu lañ lay wax, wa isan la taxasuuka xalilan. Waaye yonente bi ci boppam la ko Yàlla ne boo bëggoon a déggoog nit ñi ba tax nga wàññi ci sa diine dara, kon isan la asaqnaaka di'fal xayaat, mbugal moo xam ne dama koy fulandi fii ci àdduna da nga ko jot, wa di'fal mamat, ak mbugal moo xam ne dama koy fulandi soo ñëwee yowmal xiyaam. Waaw, te nag summa laa tajidu laka alayna nasiran, doo gis ko dox sama digganteeg yow. Kon ndekete wàññi dara ci sa diine loo xam ne leer la ne Yàllaa ko santaane, ngir nga ne da nga bëgg a dëppoog nit ñi, da nga bëgg nit ñi bañ laa tudde intégriste wala ñu bañ laa tudde dara, boole la ci seen biir, jàpp ne ko moderne nga, jullit bu moderne nga, tax ngay wàññi ci sa diine dara. Bu boobaa mbugal mii Yàlla doon tëg ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yow da nga dajeeg moo xam ne moo ko ëpp foofu, te mooy di'fal xayaat wa di'fal mamat jooju. Dellu dàq ci moom itam pouvoiru jàpp ne mën naa ramu kenn tabbal ko àjjana ci coobare boppam. Loolu itam Yàlla nangu na pouvoir boobu ci yonente bi, xamal ko ne yoroo ko. Gis nga Abu Talib lam dajoon ci moom, kooku lim ko aar ak lim daj ci moom, bu fekkonte ne yonente bi moo moom àjjana wala moo moom sañ-sañ ba fay dugal nit, day waa ko rek ubbi dugal ko mu dugg. Waaye bam soññee ci jéggalul ko, soññ ci sonn ci bëgg lool mu mucc, Yàlla daf ko wax ne maa kaana li nabiyin wallazina amanu an yastaghfiru lil musrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Dëgganul ci ab yonent wala ci ku gëm Yàlla muy jéggalul koo xam ne dafa bokkaale ak Yàlla, noonub Yàlla la, gannaaw bu la leeree na noonub Yàlla la ba pare, lu mu la jege-jege, lu mu doon doon sa mbokk nag, sañoo ko defal intervention, sañoo ko jéggalul. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkonte ne am na sañ-sañu mën a tàbbal kenn ci loo xam ne ci pouvoir bu mu bokk ak Yàlla la, kon mu def ko ci kooku.
Moo tax Yàlla ne ko innaka la tahdi man ahbabta, du caa génn ku la soob mu jub rek mu jub, walakin Allah yahdi man yasha. Yow kay li nga man, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, war ngaa mën a wan nit ñi siratul mustaqim. Moo tax koy topp ci diine ku nekk lim la manal mooy jàngal la diine bu leer, jële ci yonent bi, jàngal la ba mu leer. Bu la defalee leneen lu dul lool rek, yow yaa ngi perte, yow yaa ngi perte, ndax yaa ngi koy jox sa alal, yaa ngi sonn, yaa ngi dem ci ay liggéeyam lépp te jàngalu la lislaam, doo ko gis, doo ko dégg. Léegi yaa ngi perte, ndax yowmal xiyaam dañ naan yowmal xiyaam laa la yaakaare, yowmal xiyaam moom amu fa. Kuy dimbali nit fii nga koy dimbalee ci teg ko ci siratul mustaqim, wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim, loolu moo doon mission bi yonent bi. Waaye yowmal xiyaam gannaaw yoru fa dara, ndax wal amru yawma isin lillah, koo yaakaar ci barab boo xam ne yoru fa dara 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 dara, loola kon boobaa perte ma lay doon. Kon ku ànd ak nit ku nekk ci diine na nga ànd ak moom ci mu lay teg ci siratul mustaqim, bu dul loola ànd ba amatul benn sens, amatul benn njëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam Yàlla xamal ñu ne nag lu mu rëy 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 daraja nag génnul ak basariya, génnul mbindeef, mbindeef dong la. Fi mu ne da ngay dégg ñu naan diw nit la ak leneen, daa am leneen lu mu àndal, mais nit dong la, nit dong la, nit moom nit dong la. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla def ne qul innama ana basharun mislukum, nit laa ne yéen, nit laa ne yéen, damay lekk, damay naan, damay feebar, damay ami soxna, damay am ñàkk, di am lépp, nit la, du ma nit ak leneen. Teqale bi kay mooy yuuxa ilayya, dañ may wax yu rek, mais mbir muñ ma wax yuwul mu ne maag yéen a ci yam. Saa bu wax yu gi arrêté itam nit laa, maag yëpp a yam. Wax yu gi itam moomu ma ko, santaane bi Yàlla, bu ñëwee santaane bi ci man maa ci jiitu, dama koy jëfe ngeen jëfe ko. Kon nit moom nit dong lañ koy jàppe, amul nit ak leneen. Waaw, annama ilahukum ilahun wahid, ndax nit ak leneen ji liñ ciy jublu, leneen ji mooy cëri Yàlla yi am na lum ci yor, am na lum ci yor, loolu lañ ci bëgg a wax. Ndax su génnee nit rek léegi Yàlla fi sës, cëri Yàlla yi la ñuy bëgg a wax ne am na loo xam ne yor na ko ci. Foofu dañu ci tuddaale ñi nga xam ne dañuy woote wahdatul wujud, ak def bi nga xam ne dañuy wax ne maanaam nit mën naa jaamoo jaamoo jaamu Yàlla ba Yàlla wàcc si ci biiram, wala mu fab ab cër boo xam ne da koy def ci boppam. Aqida boobu du aqida islamique bu wér, aqida kufru la. Yàlla jotewut ak jaamam yi dara, kenn ku nekk ak jaamam nga, amul dara lu muy wàcce ci yow di la ko jox ci nguuram gi, ñëpp ay jaamam dong la ñuy nekk. Kon aqidatu wahdatul wujud, jàpp ne nit ki mën naa jaamoo jaamoo jaamu Yàlla ba tax mu nekk am ci cër Yàlla yi dara. Ñuy jéem a taawil hadis boobu yonent bi doon wax naan Yàlla nee na sama jaam du deñ di ma jege ci ay naafila ba ma mujj nekk bëtam bi muy gisee, mujj nekk noppam bi muy déggee, mujj nekk loxom bi may laale. Loolu la ñuy jàpp ne ñoom nit ki mën naa jaamu Yàlla ba léegi Yàlla la moom ci boppam sax day far nekk Yàlla. Fekk na hadis boobu du loolu, dana jaamu Yàlla ba wéetal ma ba duutuma booleeg dara, ba lu muy gis lu nekk sama santaane ak sama ndigal la cay xool, lu muy dégg lu ne sama santaane ak sama ndigal la cay déglu, lu muy laal lu ne sama santaane ak sama ndigal mooy tax mu laal ko, lu muy bàyyi itam noonu la koy laale. Loolu la hadis bay firi, waaye tekkiwul ne day yor loxob Yàlla di jëfandikoo ci loxob Yàlla, wala di xoole bëti Yàlla, wala di jëfandikoo noppi Yàlla. Loolu moom abadan amul. Jaam bi moom jaam rek lay nekk. Waaw. Kon gannaaw bu leerlee malaaka yi, wax la ne la kenn waru leen a jaamu, wax la la seen daraja fi ñu toll, wax la la jinne yi fi seen xam-xam toll, wax la la yonent yi li seen daraja li muy màgg màgg fi mu toll itam. Kon amatul benn tegtal wala xel mu jub di nangu ne warees naa mën a wut njariñ wala warees naa mën a dàq lor ci beneen mbindeef boo xam ne du borom bi tabaraka wa taala. Moo taxoon yonent bi itam pour ñag aqida boobu daawul nangoo bàyyi, daawul torale dara lu tuuti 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 cër boo xam ne dañ ko bëgg a jox ci cëri Yàlla yi, daaw ci jéggale dara, daaw ci maye dara. Am na benn saaba bu doon wax ak moom naan ko ma sha allahu wa shi'ta, bu soobee Yàlla soob la. Mais yonent bi dafa dal di mer fi saa si ne ko ajaaltani lillahi niddan, ndax da nga maa bëgg a def Yàlla nawlab Yàlla. Bal ma sha allahu waxda, waxal bu soobee Yàlla képp. Baat boobu li muy tuuti tuuti yonent bi jéggalewu ko, ndax xam ne day ubbi bunt boo xam ne su fa yemee day gën a continuer wéy. Waaw, am na saaba yi jamono am lu xew ñu naan taalaw nastaqiisu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Am naafiq bu leen la jëloon lool, ñu naan kaay leen nu xetli ko ci yonent bi mu musal lu ci naafiq bi. Yonent bi ba mu ko déggee def leen laa yustaqaasu illa billah, kenn du xetli ko ci ku may Yàlla, man du ma xetle, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy xetle. Kon bépp bunt boo xam ne day war a mën a waral sirk, bokkaale am fu mu jaare ba dugg si ci biir pas-pasi jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tëjoon ràpp ba du nangu dara ubbi ko ci. Ndax bokk na ci bunt yi nga xam ne mooy ubbi buntu sirk mooy teengal diine, yokk ci diine ji loo xam ne Yàlla defu ko ci, ak fent muy indi ay bidaa, loo xam ne Yàlla ko digle nga dangal ko defe ko noo xam ne ëpp na la ko Yàlla sante, wala loo xam ne Yàlla santaanewu ko nga def ko. Mooy alxullu wal ibtidaa, ñaar yooyu ñooy ubbi bunti sirk. Moo taxoon mu teel a arrêté mbooloo ma ñëwoon ci kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam, laaj nu yonente bi jaamoo Yàlla, ñu wax leen ko, ñu xaw koo xeeb. Kenn ki ne man daal sasoo naa, man guddi duutu man nelaw, damay fanaanee julli. Ndax yonente bi gannaaw moom nee nañ ko xafarallahu laka ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar, Yàlla jéggal na la say bakkaar la ci jiitoog la ca mujj, kooku kon mënul ko toppandoo li muy doxale ci diine tuuti na noonu, buñ ko ci royee bootul sun mbir du baax. Kenn ki ne man damay fanaane naafila, dëgg la naafila baax na, waaye ñu waxunu nga fanaane ko. Kenn ki ne man damay dëkke koor, koor Yàlla ko santaane waaye waxul nga dëkke ko. Kenn ki ne man damay bàyyi jigéen ñi, bàyyi jigéen ñi ñu lewul ñi la Yàlla wax, mais ñu dagan ñi Yàlla wax ne man nga cee jël. Kon ñooñu dañoo bëggoon a weesu santaane bi Yàlla.
Di bëgg a tangal diine. Yonent bi ba mu ko déggee dafa mer ne leen fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Sunna sii ma jël di ko jaamoo Yàlla, ku ko sit jël leneen bokkatoo ci man, ndax maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen gën a xam sama borom, te man damay julli di nelaw, damay woor du deg di dog, damay denc ay soxna. Kon nag ku sib sama yoon wii, sama sunna sii nga xam ne moom la Yàlla natt ba mu yem ci doomu aadama, ëppul yeesul, ku ko jéem a yokk mbaa nga jéem ko wàññi, bokkoo ci man. Ndax yokk googu boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko bañ mooy def dul mën a dem, te bis buy demee bay daanu lu jëkk la sax day daanu waale. Mi ngi mel ne tey oto boo xam ne dañ ne la tey 10 tonnes la mën a sëf, léegi nga def ca yow 30 tonnes, bis bu 20 tonnes yooyu nga ci dolle buy daanu day daanu waale 10 tonnes yëpp mënoon a sëf, léppay ànd daanu mu yàqu benn yoon. Moo tax diine ji koo gis ñu ne ko nangam la ñu war a def mu di ca dolli leneen, bis bu demee bay bàyyi lépp lay boole far bàyyi. Waaw, moo tax diine kenn du xër ba di ca yokk dara, kenn du tayeel itam ba di ca wàññi dara, dañ koy yemale fi nga xam ne fi la ko borom bi tabaraka wa taala yemale, ndax daf koo natt ba mu yem ci nit. Alaa yaalamu man xalaq la wax, Yàlla mi nga xam ne moo xam nit moo ko bind, natt li yem ci moom, lim attan ci ay jaamu Yàlla ak lim attanul mu teg ko. Kon koo xam ne sa xër yóbbu na ci nga bëgg a yanoo loo xam ne Yàlla tegu la ko, wala nga bëgg koo teg nit, boobaa yaa ko alak, yaa ko dugal ci coono, yaa ko dugal ci bokkaale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne inna diina yusrun falan yusaadda diina ahadun illa qalaba bal saddidu wa qaaribu wastainu birrawxati wal qudwa wa sayin min addulja. Nee na diine lu Yàlla jàpp ndal la, da koo def ba mu yem ci doomu aadama. Nee na kenn du jéem a notanteeg diine, di bëreeg diine, di ci jéem a tegoo loo attanu lu may diine not la, yow yaay mujj bàyyi rek. Nee na kon lu ngeen di def lu ne na ngeen koy nattale, di ko dëppaleeg sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ko yemale ci fi nga xam ne fa la ko doon yemale. Saaba itam ridwanullahi alayhim noonu lañ garaawale woon fent dara ci diine, ndax xam rek li muy jur ci ubbi buntu bokkaale ak li muy jur ci ubbi buntu jaamoo Yàlla noo xam ne santaanewu ko. Dégg ngeen xitaalul murtadin, keroog ba Aboubacar déclaré guerre ne dañuy xeex ak murtadun yi, mooy ñi nga xam ne ay jullit lañ waaye dañoo murtad, wane ne nangootu ñoo joxe asaka. Gaa ñi daal duñ koy topp rek ci ne ko yow yaay xalifa bi loo wax dañ koy def, dañoo toog discuter ko moom ba mu wax fi mu ko teg bu leer, ñu doog a nangoo ànd ak moom. Omar def ne kenn ñooñu kenn du xeex ak ñoom ndax ay jullit lañ. Mu ne ko lu Yàlla waxoon ci hadis ba def ne woon, lu yonent bi waxoon, illa bi xaqiha la waxoon, kenn wërta xeex ak ñoom lu mooy ci àqi l'islam, asaka ji ñu bañ a joxe nag ci àqi l'islam la bokk. Mu doog a comprendre ne ko kon gannaaw teg nga ko fu wóor, delloo nga ko ci sunna si yonent bi, kon doxal lu dem, mais duñ la topp ci sa xalaatu bopp. Dégg ngeen ci masalatu jabe alquran itam dañ ne dañoo bëgg a dajale alquran ci benn téere itam andi woon na xilaaf bu rëy. Kenn ku nekk ne kenn du fent loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko woon, waaye bañu dajee ba mën koo delloo ci sunna, mën koo delloo ci alquran, ndax gannaaw Yàlla moo ne woon alquran moom moo koy sàmm, bokk na ci sàmm alquran dajale ko ba dara du réer. Kon dajale alquran sàmm ko def ko kaamil nekkul lu ñu fent, waaye ci biir santaane Yàlla la dugg ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Gaa yi xam ne du bidaa bu ñu sos, ñu doog ca nangoo ànd. Ñoom ku ñu mës a jiital ku mën a doon it du ñu gëm rek topp la, mbir moo wax mu ne da nga ñëw toog layal ko ci alquran, layal ko ci sunna ba mu leer, ñu doog koo topp, wala soo ko ci layalul kenn du la topp, ndax li muy tekki mooy da ngaa yorul sa topp ak bopp. Yàlla dane woon atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri, ci biir topp ak yàllaam ak topp ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci li garde aqida itam ba sirku du ko mën a jaar fenn mooy jihaad boobu ñu waxoon, ndaxte sirk yi ñu doon wax moom sirku biir la buñ boo xam ne jullit ñi ñooy bokkaaleel seen bopp ci seen biir, mais suñu nekkee seen lislaam di ko dund itam nag keneen mën naa jóge feneen andil leen yeneeni atte, andil leen yeneeni mbir yoo xam ne da leen di waral bokkaale, da leen di tee def seen santaane borom. Ndax jamono bu xamee ne jullit am na lu ko boromam sant defu ko, loola boobaa mi ngi dund fitna, ndax fitna ja li muy tekki mooy pas-pasam dafa matut. Bokk moo tax kon jihaad mooy aar aqida, mooy aar pas-pas ba keneen du mën a jóge feneen, am noon du mën a jóge feneen di andi ci biir aqida bi, biir pas-pasu jullit ñi loo xam ne bokku ci. Moo tax Yàlla ne woon waqaatiluhum, fu ngeen fekk noonu l'islam xeexaleen ak moom, hatta la takuna fitna, ba fitna du am ci kaw suuf, wa yakuna diinu kulluhu lillah. Li fekk diine nekkul kulluhu lillah, bu leen teg seen i jaas. Te nag diine nekkul kulluhu lillah, diine kulluhu lillah mooy ni Yàlla waxe ne aqimu salaat, waxe ne Aatu zakat, waxe ni soomu ramadan, noonu la waxe ne wasaariqu wasaariqatu faqataw aydiyahuma, noonu la waxe ne assaani wasaani fajlidu kulla wahid minhuma mi'ata jalda, noonu la waxe ne walakum fil qisaasi xayaat, noonu la waxe ne kutiba alaykum qisaasu fil qatla. Aaya yu yëpp ñoo tolloo degré. Kon soo dee dund bii bàyyi bii, li muy tekki mooy dundoo diine, li muy tekki yaa ngi dund fitna. Kon jullit ñi saa bu fekkente ne am na lu leen seen borom sant, atte boo xam ne defuñu ko, masal tey buñu déclaré woon ci réew mi ne tey bu kenn julli tisbaar, ñëpp fitna lañ koy jàppe, ne loolu fitna la, jullit ku ko tey julli, wala ñu ne tey bu kenn woor na ñëpp dog, loolu fitna lañ koy jàppe. Moo ne lii ñu wax ne bu kenn dagg loxob sàcc, buñ ku njaaloo bu ko kenn dóor am na ci droit, moog loolu ñoo tolloo dege rek képp fa Yàlla. Aaya bi digle aqimu salaata moo digle faqtaw aydiyahuma, mënoo wax ne aqimu salaata moo gën a foofu ak faqtaw aydiyahuma. Léegi nag yow nga nangu fa aqimu salaata, ku la ko tere woon nga ne loolu du jàmm, nga nangu ñu tere la faqtaw aydiyahuma, nga jàpp ne yaa ngi ci jàmm, doo xeex, da ngay jàppalante sax ka la ko tere far.
Loolu kon li muy tekki mooy sa pas-pas moom nga dundul, sa pas-pas bu fënax bi nga yor bu wérul boobu moo mën a encaisser loolu ci biir. Mais soo doon dund pas-pasul islam bu wér, doo nangu ku la imposé loolu. Waaw. Jullit ñu jiitu ñi nekkoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom aaya yii lañ daan teg ci seen bopp, teg ko ci seeni bët, lépp lu bëgg a dox seen digganteeg moom ñu gar ca seen bakkan, gar ca seen alal ba loola topp. Li Yàlla ne wala yattaqisa ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, nanguwuñu woon kenn di nekk seen buur bu leen di tëral ay loi ñuy def, nga di leen tëral ay atte ñuy def, nga di leen tere ay mbir ñuy bàyyi. Nanguwuñu ko woon a gis ci seen kanam, lu may xeex nañ ba randale fa loola. Daawuñu nangoo bokkaale ak Yàlla dara itam, moo xam malaaka la, moo xam jinn la, moo xamub yonent la, moo xam buur buy atte la, moo xamub jibar la, moo xam lu mu mën a doon. Ndax ñi ngi tegoon ci seen kanam rek qul inal huda hudallah, njubug Yàlla dong mooy jënn njub goo xam ne moo mën a xettali doomu aadama. Toujours loolu lañ daan teg ci seeni bët ba nanguwuñu woon a jël kenn di gënal aw yoonam ci kaw yoonu Yàlla. Daawuñu fent ci diine dara itam, ndax aayab al yawma akmaltu lakum diinakum lañ tegoon ci seen bët, fu ñu toll di ko gis. Loo andi ci diine ji ñu ne la diine ji kat matoon na bu yàgg, kon loo ci mën a andeeti mënu ci nekk. Ndax fent ci diine ku ko def ku ne war ngaa tontu ñaari question, ndax li nga andi ci biir diine ji yonent bi da koo xamul woon. Su ko xamul woon léegi Yàlla ci boppam sax nga tuumaal ne kon moo yónni ku matut kon, te Yàlla dane woon allahu ya'lam haysu yaj'alu risalatihi. Yow mi xam ci diine ji loo xam ne yonent bi xamu ko ci, kon Yàlla kon yebal na ci nit ñi koo xam ne mënta def risala bi mu ko yónni ba mat. Wala nga ne yonent bi xamoon na ko waaye da koo waxul, kon yonent bi def na xiyaana, def na kitmaan, nëbb na loo xam ne Yàlla da ko ko yónni woon, te nee na woon wa ma ala rasuli illa al balagh. Yonent bi jotal dong moo doon liggéeyam, xam na loo xam ne waxu ko woon, wala yow la ko dencal bëgg a ñëw mu feeñu la wax la ko, kon war na xeetu jullit ñi nga xam ne ñoom la dajaloo woon, ñi nga xam ne dund nañu fi ba faatu, yow lu jiitu ngay juddu, yow nga ne lii dolliku ci diine ji yow la ko Yàlla yonent bi feeñu wax la ko, te fi mu la ko feeñoo ak diggante bi fi yonent bi nekkoon ay julliti jullit jaar nañ fi ba faatu te xamuñu sa secret boobu, te sa secret boobu nee nga mooy muccukaay, kon yonent bi trahir na ñi nga xam ne dañoo jiitu woon. Kon fent ci diine dara moom loolu lay tekki. Ko fent ci diine dara loo ko rafetlu rafetlu, aw tur la, aw werd la, ak julli la, ak lu mën a doon, tuumaal nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne matalul risala bi nga xam ne moom lañ ko yóndee woon. Waaw, waxoon na ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Sun diine ji ku ci sos loo xam ne bokku ci, ak lu mu rafet rafet, boo yowmal xiyaame boo ñëwee Yàlla dalay fab loola ne la mi ngi nii. Bu fekkee ak julli nga ci dolli gu Yàlla julli lu wut, Yàlla dafay teg julli ga bëgg a ñëw mu ne la julli gaa ngi nii, te julli kese kenn doy wu ko dara yowmal xiyaam. Julli soo ko doon def tuyaaba nga ci soxla, koor tuyaaba nga ci soxla, alal jooy joxe Yàlla fay la ko nga ci jublu, waaye mu delloo la jëmmi jaamu Yàlla ga nga defoon boobaa doo ko doyee dara. Te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jaamu Yàlla ga la fa Yàlla teg bëgg a ñëw mu ne la sa lii ku la ko santoon santu ba la ko woon bay boo jël. Ndax itam jaamu Yàlla bala koo Yàlla nangu, nañ ci bàyyi xel bu baax, Yàlla du caa génn loo def lu ne rafet lu ko rek mu nangu ko. Ñetti sart daf ciy war a daje. Jaamu Yàlla balaa mën a tudd jaamu Yàlla mën a am tuyaaba, balaa seg bee walaabal ba nga mën koo tiiree yowmal xiyaam, il faut ñetti sart daf ciy daje. Bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla gi na la ko Yàlla digal, na nekk mashruu, na la ko Yàlla digal. Ñaareel bi na nga ko dëppaleeg ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Ñetteel bi na sell nag, Yàlla dong tax nga doon ko def. Ñett yi suñ ko vérifié jaamu Yàlla gi dajale ñett yi yépp, kon bu boobaa mat na. Masalan tey julli, boo jullee Yàlla la ko digal ndax moo ne aqimu salaat, waaye boo ñëwoon ne tisbaar man damaa xeeb ñeenti rakka yi dama koy def juróom-ñetti rakka, juyoo nga ak yonente bi, kenn du la fay. Waaye wala nga ñëw julli tisbaar ni ko yonente bi daan jullee, waaye mbooloo mee la tax du julli ngir bëgg ñu naw la, ngir bëgg ñu xam ne kii jaamukatu Yàlla la, loolu itam Yàlla du la fay ndax ixlaas ba amul. Kon na nekk mashro, na am muwafaqatu sunna, na nekk itam ànd ak ixlaas. Ñett yi mooy tax Yàlla fay la. Kon jaamu Yàlla goo mën a def goo fent ci diine te mënoo koo delloo ci alquran, mënoo koo delloo ci sunna, boo ca yaakaari tuyaa ba itam Yàlla du la ko fay. Ñooñu kon daawuñu nangoo bàyyi jihaad benn yoon ngir bëgg a aar seen aqida boobu ba kenn kuy yàq du ko mën a yàq. Ndax afa xukubal jaahiliya yàqoon jooju Yàlla waxoon moom lañ daa teg ci seen kanam toujours, ba ku leen bëgg a imposé doxalin boo xam ne du doxinu l'islam bu wér, constitution boo xam ne la nga bind mu jiitu ca mooy du réew mii ngay atte yow fa su yoo koo yéen a atte ci diine. Julit bu xam loolu yow soo woteloo du la wotel, soo créé parti du ca bokk, looy woote du ca ànd, ndax xukumal jaahiliya nga.